Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek nouvel élément bu yees bi nga xamante ne rek daat nañu koy relancer nag ci mbirum disparition bu doy waar bi nga xamante ne adjudant chef Didier Badji ak kii di sergent Fulbert Sambou daal di woon nañ koy réer nag. Yëf yi mi ngi xewe woon ni ki 18 novembre 2022, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos. Lii di justice nag ma ngay wéyal rek ay investigation ngir mën a xam bu baax nag lan moo boot ci boobule dossier. Niwu kii di Fulbert Sambou nag daal di woon nañu koy repêché ginnaaw 5 fan bi mu réeree fi nga xamante ne moom mooy ca waaxe Cap Manuel. Ci naka noonu nag moom Didier Badji ba nëga ni rek kenn gisul ko. Mbir mu nu mel nag daat nay jur coow, rawatina nag ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñu réeree mbër boobulee mbir nag ba nëga ni daal am na lu cay ñuul mën a sax lu cay lëndam loo xamante ne rek leeragul. Ci naka noonu nag fas yéene nañoo lëñ bët boobulee mbir foofa ca juge d'instruction bi nga xamante ne rek ne na daal dootu yemat ci jëfi, waaye nag dafay daal di seet bu baax nag ñan ñoo nekk rek ci disparition bu doy waar bi nga xamante ne rek Didier Badji ak Fulbert Sambou daal nañu koy disparaître. Mu nekk cadre boo xamante ne rek ab délégation judiciaire daat nañuy jagleel gendarmerie, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar, ak ñii di élément yu section de recherche ngir nag ñu daal di wéyal ab mission d'interrogation boo xamante ne rek dinañu ko def ay jegeñaale Didier Badji. Bu ko defee rek ñu mën a taataan yenn ci ay xibaar yoo xamante ne rek dina leen mën a wéyal, dina leen mën a may ñu wéyal seen enquête. Mu nekk étape bu yees boo xamante ne rek jamono ji yoon daal dina koy def nag, mu nekk tournant bu ama solo ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel question yu bari yi nga xamante ne rek ñu ngi koy laajte lan moo daal di xew rek ba ñoom ñaar ñooñu kenn gisul leen ca boobu leen ngoon. Lu tax rek ñu daal di gis benn néew kese muy néewu Fulbert Sambou? Enquête bu nu mel nag ñu ngi koy wéyal bu baax, ndax bu ñu ko defee rek dina may rek ñu daal di gis li nga xamante ne rek moom moo cay lënt lënt ci seen disparition. Jamono ji nag ay lënt lënt sax wala ay lëndëm lëndëm ci seen mbir daal dinay bëri lool, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.